Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen nuyu fa leen daan nuyoo seen bu mag bi SBT Média. Waaw, démb nag arène nationale, ku ne xam na ni wëndëng bi dérangé na fa. Tey ñu xëy nag seet ko fii ci gàlleem, muy Tëli Maam Jaara, di kër yaayam. Tey moom lañ seet fii. Wëndëng bi, maa lay nuyu Baba Jaxal, ginnaaw bi nga nuyu askan wi ñuy seetaan ñëpp.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaan Yàlla sama yaay yàlla na fekkee sama njëriñ, sama yaay yàlla na fekkee sama njëriñ, sama yaay yàlla na fekkee sama njëriñ. Waaye ndax mooy sama sëriñ, mooy sama lépp, mooy sama waay, mooy sama xarit. Di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér. Yaay booy dundal, mère Mané dundal. Waaw, bu ma si jógee di nuyu sama sëriñ, sama wasila, maam Thierno Baboullahi Babul Jannate, borom daar, yàlla na fi yàgg te wér. Maam Thierno Baboullahi Babul Jannate, borom Sikori, yàlla na fi yàgg te wér. Borom daar, yàlla na fi yàgg te wér. Suñ jógee di nuyu jëwriñ Lamine Kat, mu suñu sëriñ, mu suñu jëwriñ. Waaw, nga xam ne jëwriñ Baye Ousmane moom la fi teg, mu jiite daaray Caaroy Sam-Sam. Jëwriñ Lamine Kat, ñoo ngi lay siyaar. Waaw, di la wax yow borom daara, métier bu mu la jox yàlla na ko, mission bu mu la jox yàlla na ko fini dem si ba mu jeex, incha allah. Su ma si jógee di nuyu jàmbaar yi nag, ñi nga xam ne ñooy béggee Baba Jaxal. Waaw, ku mel ne waa Sam-Sam ñëpp nag, Sam-Sam bi yëpp nag, ndax Sam-Sam mooy sama États-Unis, mooy sama lépp, ndax mënuma am lenn lu dul Sam-Sam. Ndax ku gis Baba Jaxal, ku xam Baba Jaxal xamee ko waa Sam-Sam. Kon il faut ma nuyu leen bu baax a baax a baax a baax. Avant may nuyu mafia nag, nañ si waxtaan ba si kanam, ne mënul ñaax ma bañ a nuyu Sam-Sam, ndax Sam-Sam mooy sama États-Unis, mooy sama lépp.
Gis nañ lémb doon sa diggante Clémenceau, gis nañ ba nga génnee jubali fii jëm stade.
Yaay booy.
Gis nañ mbooloo bi la topp, mbooloo mu bari, nga diriger mbooloo bu bari bari, waa Sam-Sam, Tëli Maam Jaara, jàmm gën, ñëpp génn gunge la Baba Jaxal. Mbooloo moomu noonu, lan nga dund ak ñoom?
Waaw, mbooloo boobu noonu dañ koy sant Yàlla rek, ndax sant Yàlla, ndax Yàllaa ñu suturaal, dimbali ñu. Saa suñuy jóg ay mbooloo topp ñu, te mbooloo boobu war ñu leen dara dara dudul yar ak teggin, wàccee suñu bopp, kuñ gis ñu jàppee ko ni suñu bopp. Ndax àdduna nit mun ngaa luye siège, luye lu ne, mais doomu aadama mënoo kaa luye. Te ñu ne ñaan Yàlla, Yàlla bu ñu ndamoo lool di yëg siste wala di jël suñu bopp di ko teg fa nga xam ne akuñu fa. Saa su ne dañuy wàccee suñu bopp, muy man ak samay morom mbër yi fi nekk ñëpp. Di sant nag Baye Jale Jale Birama Thior bu baax a baax a baax a baax, ndax bu ñu nee Baba Jaxal, Jale Birama Thior daa am lu mu si carrière Baba Jaxal. Ndax ba may nekk lu ndaw di ñëw si écurie am, samay mag nekk fa, ma ñëw écurie am, mu may tette di ma tette ba tey jii nii. Wax ma mun naa dara de, mais am na lu mu def si ñun. Jale Birama Thior da ko ñaane yow Jale Birama Thior, yàlla na nga fi yàgg te wér. Li nga bëgg si sa écurie bi nag, muy roi des arènes, si kàttanu Yàlla, incha allah dinañ la ko indil.
Comme ni mu ko waxee, ñu nuyu Père Jali tamit bu baax a baax, du ñëw ba fii te nuyuñ ko. Baba Jaxal, ñu dugg ci làmb ji, ñu dugg ci stade bi. Baba Jaxal, wëndëng bi jug yëngal stade bi. Dem na benn instant sax ñëpp ne Baba Jaxal confiance la indiwaale ci làmb ji. Benn instant da ngay jékki-jékki génn sa cumbukaay, daw yëngal stade bi, daw. Grand combat bi fa newoon sax yóbbul la dara, ndax ambiance bi amoon ci stade bi yëpp, lu ci bëri yaa ko doon def ci biir stade bi. Da nga xeeboon Clémenceau dëgg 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 dëgg, wala da nga jàpp ni yow arbitre day soufflé rek nga faxas ko comme ni nga def?
Non, xam nga loolu yëpp lu ko waral, ñun dañoo tàmmal suñu supporter di bu ñu ñëwee si laam dañuy firi, dañuy soulagé wu. Même bu ñu jàppoon sax galaaj, ah, même bu ñu jàppoon sax galaaj, duñ ko won suñuy supporter, ndax boo leen ko wanee ñoom dañuy nagam, te bu boobaa duñu am lu leen neex. Moo tax saa suñu nekk stade dinañ yëngal ambiance bi, mais bu combat bi demee ba des deux combats, dañuy toog lii suñu làmb. Ne di sant Yoro suñu kos bu baax, loolu moo ko def si ñun, ndax entraîné nañu, lu war si ñun lépp def na ko si ñun. Yoro, Yoro amuñu fayam kooku noonu. Yoro seen amuñu sa fay, yow yal na la Yàlla fay sa xol. Waaw, di woo mbër yëpp yi nga xam ne ñu ngi si équipe bi, nañ jàpp Yoro bu baax te ñu gën kaa jàpp. Ku mel ni Farba Thior tamit amuñu fayam. Ñooñu noonu nañ leen a jàpp, ndax ñoon dañuy gérer si ñun. Lu tax nag dem ñu ñëw stade di yëngal ak yooyu noonu, xam nga stade dafa sedd, te sedd il faut ngay def mouvement yi nga xam ne say deret, sa deret circulé, ndax boo nagamee rek du baax si digg géew bi. Loolu taxoon kese ñuy nekk di yëngatu, di yëngal supporter yi. Supporter yi xam tamit ñi gën a am confiance si ñun, ñi xam ne seen mbërkat, ah, dara jotu ko, am na ko, mu ngi en santé daal.
Baba Jaxal jóge si Pape Dianké ñëw jël Clémenceau ba pare lëlu, kenn gisu ko. Baba Jaxal wàccaayu combat da ko doon def open press. Baba Jaxal foo tourné gis ko sur internet, ñu gis nga làqatu, xaw ma da ngaa gàddaay dem Casamance toog fa, xaw ma lan jël Clémenceau jar na loolu woon.
Waaw, làmb dafa maa jaral. Tey jii nii damaa bàyyi sama lépp ndax làmb.
Foo nekkoon avant?
Avant làmb maa ngi fi di préparé wu. Tey nii Clémenceau moom jiitu si làmb. Signature bi sax moom ma koy wax naa ma 10 combat laa bëre, munoo maa yëngal, amul fenn foo mën a jaar. Man ko da ngaa xamul rek. Mu ne ma da ngaa ñaan paas. Man ko musuma manqué paas. Wëndëng bi ak wëndëng yi manqué buñ ko Ah, moom loolu la jàpp, damaa ñaan paas.
Ñaanoo paas la.
Kon ne nu ma ñaanee paas, am kaa ñaanee ak doole, am kaa fokkati si moom. Te des na sax li si kanam raw li bët, waaw.
Dégg naa combat yi nga bëre bi moo ci gën a yomb sa diggante Clémenceau.
Non, combat yëpp combat la rek, combat combat la rek.
Mais bii daa nooyoon de.
Ah, Clémenceau moo ko nooyal.
Ah, yaa ni benn jooy la, combat benn song la.
Waaw, dam kaa
xaar Baba Jaxal, dañuy xaar bu arbitre soufflé mu dox ci garde mbër mi, xeex ak moom, bëre ba stade bi yëpp jug. Mais combat bi arbitre daa soufflé rek mu jeex.
Ah, moom moo jébalu de.
Est-ce que daa jébalu?
Ah, daa jébalu, ndax tey jii nii bu taxawoon dam kaa dóor benn coup, coup bi dal, mu dóor sàcc ñëw, maa ngi téye loxo, mu ne day sóobu, mu sóobu, moom boobu xel ko dugal ko si biir. Man ko julli rek, mu bàyyi ko foofu wala di ko sante woon rek.
Est-ce que newul waa Koñaara ñoo jàpp ci combat? Parce que combat bi sa waay jekkul ba ni mu duggee ci géew.
Di sant surtout maa ñooñu, ma leen di sant bu baax a baax, waa Kuñaara, mbaadim balantol, mbaadim manikol, mbal kontaan na, mbal tente la, surtout maa Kuñaara, Kuñaara fon.
Wuy ma fi nga dugal Clémenceau ba tey mu ngi nelaw, yeewoogul.
Xaaral.
La ko doom.
Tàpp ko pok, xaw ma pekk pekkal ko, doo ko mu jóg mu yeew, surtout
Arbitre soufflé la, làmb ji jeex.
Waaw, surtout waa Kuñaara, ñooñu aw ma seen fay. Kuñaara dañoo jàpp si Baba Jaxal bu baax a baax a baax. Kuñaara sama dëkk, maa ngi ñëw de. Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla suturaal waa Kuñaara. Billaay wallaay, suñu Yàlla mayee rek dinañ si defar. Waaw, di ñëw waa Kuñaara, sant Azuka, Alafe si Mandiakounda, ah Tendala, Liberté, ah Azuka, di nuyu dëkk yi nga xam ne satel be mul yaara ba Kuñaara kooma Kitasina, Marakisa, Limana, Kosi, Mandiakounda, Simbani Balanta, Jaata Kunda, Mandina, satel be mum bi je ne be kontaan ne ala duwa be najele.
Lii moo tax Clémenceau ñëw rek jébalu. Yow fa fi nga dugg, yow fi nga dugal Clémenceau moo bari li nga lim yëpp. Clémenceau nu mel lu def bu ñëw di ñëw jébalu Baba Jaxal nag tamit.
Waaw, wo satel be nan la duwa be jële kita bambale.
Waxal ak man fii.
Non, xaamul nii la, ñoom laay waxal nii sax, su ma ñëwee ma tont la. Kita bambale, Nubato, Sédhiou, ah kita satel be kita fokkose, billahi nan la duwa be jële kita kiñin man ko dugo je be nel ko nal be konton ne nal fa al dum fele Baba Jaxal ala duwa kafo minal to wama ka fente inshallah ne ala sondar wade serano mbanate la ya inshallah. Waaw, loolu nag xam nga man maanaam bañuma lu ma doon doomu Casamance pire la, doomu ko ñaara laa si ndey si baay. Kon man duma bañ lu ma doon. Su ma fa demee nag dañuy jàpp si Baba Jaxal di ma ñaanal ak doole. Billaay, dañuy julli ajuma sax di ñaan naan diw doomu dëkk bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Xam nga loolu dafa rëy. Moo tax il faut ma leen di sant bu baax a baax. Su ma ñëwee dañ may teeru, jàppale ma fépp. Ma leen di sant bu baax a baax a baax, waa Koñaar ama seen fay, waaw.
Baba Jaxal jóge si Clémenceau, mu ku ne bëgg na koo daan ci làmb ndax ndaanaan la, champion la. Boo xoolee combat yi mu def, defoo ko te nga ñëw daan ko. Baba Jaxal fu mu jëm?
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi si kaw, maa ngi ñëw ñu si kaw.
Ñu ci kaw comme ñan?
Comme que Clémenceau ne damay ñaan paas, baa ma ñaanaat paas ñu si kaw.
Comme ñan?
Waaw, ñu si kaw, maa sama siège teg naa ko kii parcelle.
Waaw, parcelle waxal, ñu ngi nii.
Des na de, maa ngi Nañ ma jox Tafa Mbër.
Parcelle bëri nay champion. Laa ilaaha illallaah, Tafa Mbër.
Tafa Mbër.
Wëndëng bi, est-ce que ñeme naa affronter ak Tafa Mbër?
Tafa Mbër, wëndëng bi daa am lu ko metti torop nag, waaye Yàlla baax na.
Lu la metti?
Du ma ko wax fii après.
Ko wax, waxal fii, lan moo la metti?
Wëndëng bi am na lu ko metti torop nag.
Tafa Mbër ngay waxal, wëndëng bi am na lu ko metti, lan moo ko metti?
Tafa Mbër, wëndëng bi am na lu ko metti torop.
Wala ñeme woo lu la metti nga wax ko Tafa Mbër mu.
Xam naa nag bis boo jëlee avance di nga xam ne doo sala te paar baa ngi fi nag. Bilaay.
Baba Jaxal wax na nga ne doo sala lan?
Nee naa Tafa Mbër, bis boo jëlee avance wëndëng bi dina xam ne doo salo te paar baa ngi fi.
Tafa Mbër, gis nga nu mu def Liss Ndiago?
Ah, Liss Ndiago kooku dañ koy nuyu, Liss Ndiago.
Gis nga nu mu ko def laa?
Non, xaama nuyu Liss Ndiago ba pare. Démb ñëw na ba si man ne ma mbër, Yàlla na la Yàlla may ndam. Man ko merci. Mais di wax waa CNG, jàmbaar jooj noonu làmb da kaa soxla. Su ñëwee si stade bi day mobiliser, yëngal làmb ci. Liss Ndiago mu bàyyi léppam ngir làmb. Di ñaan waa CNG ngir Yàlla, sanction bu ngeen teg si kawam ngeen wàññil ko ko bu baax a baax a baax, ndax Liss Ndiago amul dara lu dul làmb, te Liss Ndiago dafa bokk si làmb. Bu jógee jàmm gën jóg, bu jógee sam-sam ji dañuy jóg, guy ga fépp. Kon Liss Ndiago, Liss Ndiago fépp la.
Waaw, di ñaan Yàlla, di ñaan waa CNG ngir Yàlla. Sanction bu ngeen ko teg, neen ko tegi. Te ñu xam ne Liss Ndiago bu nekkee Liss Ndiago, Liss Ndiago kese du yàq 16, day defar 16. Te Liss Ndiago bu amee combat, xam nga, bëggul dara dul rafetal stade bi. Day ñëw mobiliser, day fecci, yëngal amateur yi ñëpp. Ñu xam ne que Liss Ndiago ñoo na. Di wax waa CNG, man Baba Jaxal dama leen di ñaan ngir Yàlla ak yenente bi. Waaw, Liss Ndiago lu ngeen ko teg, ngeen wàññil ko ko bu baax a baax, ndax dafa nekk xale bu nga xam ne waaw, am na wàll si làmb ji, te saa su ñëwee rek day neexal làmb ji. Waaw, kooku jàmm si moom. Di nuyu nag champion jàmm gën.
Di nuyu ñëpp, dinañ ci ñëw.
Muy Siteu tarkindaa bi, Baye Fall bi.
Waaw, ñëwal, dinañ ci ñëw ba pare foofu. Da nga am point boo laal. Da nga ne parcelle fa nga tegaat sa 16. Te tudd nga tourné Tapha Mbeur, yéen ñaar làmb la, dafa bëgg mu neex. Ba pare nga ni daa am lu la metti te nga war koo faj ci jour boobu noonu. Ngir Yàlla war a sóoli SBT ngay waxal fii, lan moo la metti si Tapha Mbeur ba nga war a faj loolu?
Waa SBT Média.
Fii la lépp di leeree de, loo fi wax day dem.
Moo taxit damaa bëgg mu leeree fii. Man taamu ma nag di tëkku mbër. Su ma tëkkoo rek.
Tëkku da ngaa jot foo war a laajee mbër.
Waaw, taamu ma di laaj mbër, mais su ma ko defee rek am na lu ma bëgg moo tax. Tapha Mbeur, jëlal avance wëndëng bi. Tapha Mbeur, lekkal avance, maa ngi sa kaw. Waaw, loolu am la.
Tapha Mbeur daa soxor de, day dóore de.
Wëndëng bi day rayee de. Xam nga da nga ne Tapha Mbeur ne wëndëng bi, sama combat benn yow mu fi.
Démb de daa yomb.
Ah, Tapha Mbeur, ñoom Tapha Mbeur ñoo koy entraîné. Muy ànd ñoom entraînement. Kele Mansour ñoom ma door ko benn coup mu jébal.
Gars yi nee nañ démb moom dañ la tànnal ceeb moom.
Ah, Yàlla nañ yàgg a tànn ceeb kon.
Mansour benn jooy.
Baba Jaxal, làmb ji joxuñu ko sax favori. Loolu am na, yow xam nga li ma la wax.
C'est normal parce que Kele Mansour moo la jiit ci làmb. Combat yi mu def defoo ko.
Defaguñu dara nag, mais lu si kanam raw li bët.
Yooyu yëpp mu tër leen nga ñëw daan ko.
Ah, kooku ñu fi da ay Papa Boy Djiné, ay ñooñu noonu. Wëndëng baa fi, wëndëng bi ñu fi daan bëri na. Wëndëng bi de nee naa la man lat damaa mbopat, damaa fooyee làmb fu ne. Taxaw naa si diggi gaw di bëri, ñu génneel ma ay paaka ak jaas, boo ko daan dañ lay jam, teew damay daan te du ma daw de, barke Alxuraanul karim. Fu ne dëkkoo dëkko dem naa fa di bëre ji, xaw ma fa kenn. Dañ may naan fii am na tournoi léegi lii, mu xëy fajar dem fa, wala su guddi gi mu xëy dem bëre ji àll ba. Dëkk bi dama fa xam kenn, sama ngemb laay tëdd si suuf di ko sàngoo di xaar tournoi, te damay dem bëre ji, damay jël di ñibbisi.
Compétir.
Damaa compétir, dem naa fu ne, waneeguñu suñu bopp nag, ndax làmb arène booy bëre da ngay def lu leer. Mun ngaa def lu ndaw, def 4 appuis, ñu jox ko victoire. Mais ñun lu ñuy bëre jël bi daa am coow lu mu def si ñun, billaay wallaay waneeguñ ko arène. Te lu si kanam rawul bët, si kanam lu ñuy gën a dem ñi gën a xam wëndëng bi. Bu boobaa kenn du laaj kan mooy wëndëng bi, ñoom ñoo koy xamal seen bopp.
Ñu gis wëndëng bi bu dugg si stade day feesal stade bi, bañ na ko ba grand combat bi sax duñ ko yóbbul dara. Wëndëng bi jot na mu bëre grand combat wala?
Waaw, loolu dañ koy bàyyi ak suñu grand yi rek.
Ah, gis naa ko taxaw pour bëgg sa grand combat de.
Ah, loolu dañ koy bàyyi gars yi staff yi rek, bu jotee rek ñun yaa xam tuuñu sax grand combat. Ah.
Maas bëgg na ko.
Maas yow moom dañ lay bëreel moom. Maas yow loo bëgg si ñun Yàlla nay jàmm. Non, yow loo bëgg si ñun Yàlla nay, yow suñu nit nga. Xam lu tax SBT Média dama leen sant, ndax ñoom bàyyi ñu ba mbër siw ñu koy topp. Yéen mbër bu ndaw ngeen gën a gën a ngeen da ngeen di jàppale mbër bu ndaw pour mu génn. Loolu wax naa ko foo nga xam ne nekkoon, mais naa leen ko waxaat. Ba ngeen di ñëw fii di ma jël, mun naa ne yeneen nekk deuxième ñi nga xam ne ñoo njëkk a jël Baba Jaxal interview. Waaw, moo tax dañuy sant waa SBT Média bu baax a baax, amuñ seen fay. Ku mel ne Mass, Idi, Lat Diop, yow ak ñëpp ñi nga xam ne dañuy liggéey si SBT Média, Baba Jaxal moo leen di sant. Di wax SBT Média mooy sama télé, man Baba Jaxal ak mbëri ndaw yi. Waaw.
Dafa leer comme nu ko waxee, SBT Média mooy teleem, moom Baba Jaxal ak mbëri ndaw yi. Ñun nekk luñ fi champion yu mag yeeg yëpp, ñun ñu ndaw ñu ku jug di takk ngemb rek yaa ngi ci biir. Noonu la demee. Tey dañoo gis Baba Jaxal, comme li ma la wax léegi, dafa am ñu wax ni Baba Jaxal jot na mu bëre grand combat, ndax gis nañ ay champion yoo xam ne ñu ngi bëre grand combat, moom Baba Jaxal li muy traîner ci mbooloo traîner wu ko. Tey bu nit contacté soxla sa grand combat, combat mafia, Mass ni mu ko waxee, nee na bëgg na sa combat, combat mafia, moom nag moo xam mafia bi kan lay doon.
Waaw, combat mafia bu ñëwee ñu xam ne borom mafia yaa ngi ni Baba Jaxal. Borom
Doo ko laaj mafia bi yaa kan la bëgg.
Mafia bi maa kan la bëgg. Ah, yéen si.
Lat Diop mi xam na ne ñoo ngi
Ah, waaw, baax na ba booba rek.
Baba, loolu bu sortee, est-ce que arrangé na wëndëng yi?
Wëndëng yi, nee naa la wëndëng yi ragaluñu dara, yu mag yeeg yu ndaw yi ragaluñu dara. Li ñu wëndëng yu mag yi nag, ku mel ne ñoom Kalaamu, Serigne Thioub, Tala, Mara Lour, Bari, Cheikh Faye, ñooñu ñooy wëndëng bi. Ay ñoom Souleymane Tuko, Ousmane Tuko, ku mel ne Bëccël, Bëccal nabi.
Am na koo fàtte de, sama xarit. Xaritu Maas, Malick anamu?
Malick mu ngi ñëw, woo naa ko, mu ngi ñëw. Maas, Malick sa xarit la, mu ngi ñëw. Di nuyu woon nag yi mag yooyu, di nuyu nag mafia yi nga xam ne doo nekk si ginnaaw Baba Jaxal p si mafia VIP ak moqal.
Maas, foofu dañ fay taxaw. Malick, ñu gis ak ni ko Yàlla bindee, ñu gis booy bëree melokaan bu muy mel ak bu boo daanee ni muy dawee noonu dugg ci géew bi. Yow booy bëree, looy yëg boo gisee Malick?
Man ñooñoo tax sax muy gën a rey sama bopp. Malick ba muy nekk lu ndaw, papam, rakk papam moo yoroon école de Sam-Sam Jali Birame Thior. Sam-Sam avant muy tur école de Jali Birame Thior, Sam-Sam mbooloo la tuddoon. Papam moo fa nekkoon, moo ñu yoroon. Kooku rakk papam la. Malick dafa daan ñëw te ñun tam ñu defandoo lu ne ba ñuy xale. Maa ko mag nag, mais bëriwul, mais defandoo noonu lu ne. Fu mu munti toog, jaxalay sama mbër, jaxalay sama lépp. Maa ngi di ko ñaanal Yàlla jàmm jàmm, ndax oma fayam sama combat day def lu ne, sol tisetam ñëw wàcc biir géew, wane ni moom lu mu maanaam fu mu féete. Xamu ni koy ragal féete day xañ wërsëg. Moom fu mu féete nëbbatuwu si, nëbbu si dara. Di nuyu jàmbaar yi, mafia yi, mafia mookal ak VIP, oma seen fay. Man oma ko ma may ay 100 000 la, 200 000 la, oma ko de. Mais waa mafia mookal oma seen fay. Su ma soxla woon léegi léegi xar, ñu génnee ko jox ma ko. Ku mel ne Malick, Malick maa lay sant. Waa mookal, ku mel ne Assane Cheikh bi, Ousseynou, booy ñoom vie, ñoom Cheikh Poudia, booy yooyu noonu ñëpp, waa mookal mafia bi, ah, a ñoom père booy yooyu yëpp, mafia bi, waa VIP, ñoom Zenga, ay baaba, ay ñoom Zenga Bàccaam, ay ñoom àlla njool mi, ñoom ñëpp Baba Jaxal di leen bég. Surtout maa nag waa Pàq Ñaambi, waa Pàq Ñaambi, Baba Jaxal kontaan na si yéen trop. Ku mel ne Bas, ñooñu may lépp ay lujum. Waa Pàq Ñaambi, Bas sama Baay Faal bi, Bas Ibulaay, ay ñoom Xaarim Garga, gaay noonu, ay ñoom Abu, waa Pàq Ñaambi, ma leen di sant bu baax a baax. Garas kalando yi ñu nekk Tëli Maam Jaara, garas sareet yi, garas kalando yi nekk Sam-Sam, ñoom ñëpp ma leen di sant. Baba Jaxal mu leen di sant, di leen bégee, di leen wax ne waaw, Baba Jaxal kontaan na si yéen, bég na, gis na nu ngeen si jàppee bu baax a baax a baax. Di nuyu mafia nag, mafia teg dóor, mafia Numbaara, mafia Faramarel bi, tarkindaa Faramarel bi, waa Waaki Suul waaye mafia yi bëri na, waa Numbaara, ñoom ñëpp ma leen di nuyu, di leen siyaar. Di nuyu kenn ki nga xam ne nag dafa sori, kooku dama koy nuyu, di ko nuyu, di ko nuyuwaat, muy Zenga. Zenga njool mi, sama baay faal bi.
Yaa ko tee dem màggali Kazu Rajab de.
Ñoom képp ko xam Zenga da ngay xam ne Zenga taalibe Sëñ Abdou Karim Mbàkke la.
Dama ko romb ne ko: "Zenga, looy def fii ba heure bii?" Mu ni ma: "Sama doom mooy bëri, fekk pareegul du ma dem."
Déggoo ma, Baba Jaxal ñaari métier la musa am, la musa def: boulangerie ak mécanicien moto. Bu mujjee Zenga moo ma teete, yar ma si boulangerie, yar ma ba ma tey ba tey nii maa ko. Képp ku gi xam Zenga yaa xam ne kii taalibe Sëñ Abdou Karim la. Tey maagal gi demul naqan wax man booyam. Zenga di la ñaanal jàmm jàmm saa su ne.
Waaw, tey damaa gis yaa ngi nekk ci deux roues yi di liggéey. Bu làmb jotee nga boole ko ak moom. Lan ngay wax mbëri nga xam ne amuñu métier?
Xam nga tey jii nii lii nii may def ni maanaam jàpp bëre ak liggéey bi. Ñun ay ndaw la, dañoo bëgg a teral suñuy yaay, liggéey ngir lan? Dañoo bëgg a liggéey ngir lan? Teral suñuy yaay. Tey bu làmb doxul, dañuy jàpp suñuy métier. Tey bu dee làmb doxul, dañuy jàpp suñuy métier. Ñun dañoo bëgg liggéey. Jeune Sam-Sam yi dañuy ñaan autorité yi ñu jàppale ñu. Macky Sall, ñun ay ndaw lañ, dañoo bëgg liggéey, ngeen jàppale ñu ngir Yàlla, jeunes yi yëpp am métier te Yàlla tax. Dañoo bëgg a teral suñuy yaay.
Kàddu bu mujj boo xam ne moom ngay wax ñi lay seetaan ba pare tamit, Maas yóbbante na ma ci yow, nee na am na loo ko waroon a jox ba tey mu ngi lay xaar.
Waaw Maas, comme que ainsi féex na, jóge nañ si làmb ji, maa ngi si yow Maas bara SBT, maa ngi si yow. Moteur bu neex laa lay indil, jox la ko, ngay xoolal, ngay door sa interview dem fu ne.
Bu xam ne ci car rapide rek te du yoon.
Di nuyu waa Gosu, waa Farba, waa Jaamiro, waa ASC Fass, surtout Fass Mbao, surtout waa Fass Mbao, ah, waa Teso, waa Medina Fass, waa Fass Mbao, ñoom Cheikh Omar, mécanicien moto yi Woz gaan, bëgg naa trop mécanicien moto yi yëpp, mécanicien moto yi yëpp ma leen di nuyu, di leen sant. Waaw, di nuyuwaat nag encore 100% Thiaroye Sam-Sam.
Gis nañ démb ñu def mobilisation bu doy waar.
100% ku mel ni sama champion ñàkk jariñu, alliance Biram, suñuy champion ñooñu gis nañ dem ni ñu teeroo seen laq, seen raq ak ni ñu ko jàppalee. Di nuyu waa Siis Gold, sama yaay Fadaaba, Fadaaba, gis naa ne nga def sa doom bu baax a baax. Dem lépp lu fi niin moom la, lépp luy ceeb moom la, lépp luy tiset Fadaaba la.
Billaahi, di sant Fa Daabo bu baax a baax ak waa Sis Gold, ku mel ni Seeku Daabo, Issa Daabo, Mama Daabo. Waaw, di kontaan yi ñëpp baay di bég. Gis nañ nag am nañ lu bees luñ génne muy boisson bi. Boisson bi nu mu tudd sax Doudou?
Boy.
Mix. Waaw, suñu boisson bi. Di sant nag seen business, sama grand frère boobu muy Sadibou Sène, moom may kóol.
Moo la may kool.
Waaw, day jaay ay portable.
Dañuy jox kool nag.
Ay frigo, ay télé écran plat, seen business. Waaw, di la wax yow sa société bi yàlla na jëm ba si kaw a kaw. Di nuyu jili, moo jënd ticket yëpp. Jili, jili bisimi yaa jënd ticket yëpp, gis nañ ko. Sama menuisier armignon bi, ku mu defaral buntu ak palanteer li nga yor baax.
Baba, yaa ngi dóor de.
Non, damaa xam ne Jili, jili da siy jàpp, billaay wallaay da siy jàpp.
Fay de.
Ku mu defarul buntu rek baaxul. Jili bis di nuyu Njaga, Njaga naar, moom tamit menuisier armignon la. Njaga sama boole, sama rakk la moom tamit, yàlla na ko Yàlla may mu am atelier boppam. Di nuyu ay magam, surtout ma waa Seras, waa Seras aw ma seen fay, waa Alo Ñaay. Di nuyu waa Saxaaf Baabu, di dem ba ñoom rek ma leen di nuyu, di nuyu seen sëriñ Abbas Sall. Waaw, di ñaan yàlla suuf oyof si kawam. Di nuyu waa Saxaaf Baabu, waa Seras, Omar Seras, Baabu Ndaw, kontaan naa trop. Ma lay sama xarit, kontaan naa, bég naa bu baax a baax a baax a baax. Ma lay
Ñëpp rek ku lim.
Waa Seras ñëpp nag, di bégee ñëpp. Waaw, ku lim jum nag, ah waaw.
Jaajëf, comme nu mu ko waxee, Baba Jaxal la woon, wëndëng bi mu ngi waaj loo xam ne tamit.
Am na ñu nga xam ne nag, am na ñoo xam ne Baba foog mu niw leen. Waaw, man Baba Jaxal, am na ñoo xam ne il faut mu lim leen, dañuy bëggee Baba Jaxal, waa Fora, borom oto yi, borom oto yi, oto nag yi, oto ngooñ yi, waa Fora, waa Fora, kontaan naa trop. Di nuyu ñi nga xam ne nag ñu ngi si biir kaso bi, ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw, ay grand frère Baba Jaxal lañ, ak samay raq ak samay xarit, ah ñi nga xam ne ñooñ dañuy bëggee Baba Jaxal, ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw, ku mel ni Ibou Ndaw, ku mel ni Lon Amasi Wëcc, Ousseynou Modja, Buna, ñëpp gaan. Lii damaa bëgg mas interview bi sax boo ko génnee lii, génneel ma si lii interview bi, ndax ñu nekk si biir kaso bi ñooñ dañuy Baba Jaxal mënul dem sans ñoom, ndax ñooñ ñooy lépp Baba. Ku mel ni Baye Sidi sama xarit, sama grand Lin Boiro, grand frère yi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi si biir, samay nit, samay xarit, ay ñoom Aline booyee noonu. Baba Jaxal mosu leen fàtte, te maa ngi ñëw naa leen defar ay tiset indi leen ko foofu noonu. Di ñuy waa Camp Pénal Rebeuss, Cap Manuel, waa Forfe ak sama benn mag nga xam ne moom ñoo bokk ndey ak baay, mais di ko ñaanal jàmm fu mu nekk. Dañ kaa jàpp nag mbuur, mais us waay yow jàmm si yow rek, Baay Faal nga, jaar jaar la, lu mënul ñàkk nag faa mu am, mais dara te ni ko rek, Yàlla baax na, waaw.
Jaajëf, comme noonu mu ko waxee, Baba Jaxal la woon ak beneen champion. Jaageen jëf.
Ardo boole ko.